Jeeri ëpp na jëm këram nga ndaw lu biire xel yëggalam xol yëpp maase tàng rankoñ yey tuuru cër yi rag wate yag watiiri def ay jooxe jëm ci këram Yàlla buur bi sooxe muy xaadira bi jaay ñépp ko jooyo ak saa sultaan njàqare tabbi ca xol sukuraat sukuraat dem xar di seetal mbiri ñeneen yu woon falu Tuuba jooy nañu ngir xam ni moo di sang baay Fallilu. Bisu keroog ko wuutu jal baraka jumaa tabe ak taaram moo ñëw taaw ba jox ko mbir ya waa Mbàkke waa Mbàkke di seeti mbir ya waa kër Sëriñ Tuubaa nit ñi ku waa bisu keroog rankoñ yeyul di tuuru keroog keroog Sëriñ Seex Mbàkke Seexu diine teewe na mbir ya jooje waay du cuune. Nee nañ bisu bu keroog lay xëy di woote waa kër ga dégg lool ndekete nar na joote. Wér naa pele ku ne na dem wuti soxlaam suru sër yu laam di joxam ci ay galaam. Bisu keroog keroog jël na wal naan léeg bi sama moo kéemaan fol waqaase garab def baar ci digg mag jumaa ja doy na waar. Bu dara dox bi saa digg Seex Bamba la wax keroog ndekete lëm na biir ba dal ni murid yi ngeen abal moo ngeen abal moo tuuti laaj na tool laaj na ko mu njaboote ba dellu see ñu fekk mbër mu soonu si cell mel ni dafa yëg ak coono dagante woo ci lay xaali buun gannaaw nañ gannaaw koy koy niin su keroog yi xaw ji xeeti xar baax xar baax kenn mënu ko lim gëm ko doy naa baax. Sëriñ Fallu Fallu guddi àllarba la ko fa Tuuba fa penku ak musal ak baayam fekkoon na kees mu turam yaaram ba yaaram ba yóbbu ko Tuuba bis ba mamu mu dencoon nit ñi moo ko gaare ca yooya fan yooya bañ koy waajal moom la ñu fa def ko e def fa baayam ba ko saaye ko tuuti moo bari ndam ña teew bis keroog di waajal di waajal kenn kenn la xam seen baraw na xëy na rakam Sëriñ Abdou Lahad yaaram Sëriñ Sohaybu Mbàkke may sàngam ba ak Sëriñ Bamba doomi Amadu Mustafa doomi Sëriñ Basiru Mbàkke Mustafa waa kër Sëriñ Afia ak Daaru Salaam waa Daaru waa Daaru teew loola malaam malaam yeneen góor waa may maxnaay waaye di leen lim day waral ab coono. Sëriñ Fallilu.